الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu del siwaat ci ndimbalul Borom bi subhaanahu wa taala. Tolluwan ci feet yi ak lislaam nu mu ci war a taxawe, nu ci jullit bi war a taxawe, ndax jullit bi moom dañ ko rëddal yoon wi nga xam ne waru koo wàcc bu feet jotee, bu feet jotul ak lu mën a xew. Bu ñu demee ba gis nag ni kon jullit yi kat ñoom ñu ëpp ci ñoom léegi tënkootuñ ci loolu leen lislaam rëddal, kon fàttali gi léegi waratuñ koo bàyyi saa su ne, saa su ne. Di gërëm mbokk yi ànd ak noonu ci waxtaan wi bu baax a baax a baax a baax, di indi ay leeral yu dëppoo ak waxtaan wi yoo xam ne wax dëgg Yàlla am na solo trop. Mbokk mi mooy fàttali Sénégal ni mu nekk roy dàq, ñu koy wax ci tubaab évasion culturelle. Ndax xam nga buñ ne da ngay feetu 24 décembre, 31 décembre, da ngay feetu Pâques, da ngay feetu yooyu, xam nga dañ la ko indil. Waaw, léegi nag li nga moomal sa bopp, loola moom wax dëgg Yàlla jaralu la lii la lii jaral. Li nga moomal sa bopp am na ca lu jag, am na ci loo xam ni aada la, waaye la cay diine laa wax, loola jaralu la sax yenn effort yi, jaralu la ko. Waaye lii nga xëy dañ la ko indil mu safaanoog sa diine ak sa aada lool, ngir lan? Di nga fexe ba adapté wu ko ba say doom bu ñu màggee jàpp ni lii daa bokk ci loolu. Loolu dag doye di la ci ab jullit, mbokk yi. Ab jullit warta nekk aw xob wu ne ci jatti ja ca désert ba nga xam ni ngelaw bu jógee chimal bu ñëwee yóbbaale ko junóob ba mu jëm, ngelaw lu jógee sharx bu ñëwee yóbbaale ko masriq ba mu jëm. Déedéet, déedéet, jullit du xob. Loolu nag moom moo am tey, moo am tey. Su ko defee nag loolu lu mu jur mooy ay waxambaane, ay jeunes, ay ndaw yoo xam ne ak mag ñu seytaane yilif ñooy mujj nag fees mbedd mi dell ba majorité bi yépp jàpp ni lii nañ xool nu ñu koy dunde, waaye mënees koo ñàkk dund, mooy fi àgg tey jii nii. Waaw, mbokk yi, nun ay jullit lañu de. Mbokk yi, nun dañoo am masuuliya bu ñuy xaar ëllëg suñu diggante ak suñu boroom. Li fi bon am na ci sabab boo xam ne ci nun la jaare ba li bon bon mi ngi nëbb li baax de, mbokk yi. Te loolu li muy jur kat, kon noo ngi ji lu ñuy ji, mbon gi nii ji mooy saxi, mooy ndaw ñi bu ñu juddoo fekkuñu fi yar, fekkuñu fi lislaam, lu dul lislaam ju fulu ak yar bu ñaaw. Bu ñu màggee lislaam boobu lañuy yor ak yar boobu lañuy yor. Loolu nag daa tàmbalee feeñ tey jii nii. Waaw, defe ni yër yëf yi dafa déborder ba kenn mënu koo encadrer. Aha kay, aha kay. Gis nga lu waay di def mu jëm ci wàllu jàngale ak yar, bu ko xeeb. Mën naa am boo ko deful woon, mën naa amit léeg-léeg soo waxee bu ko junni déggee fukki nit rek jariñoo ko ca. Loolu ëpp naa bañ a def, mbokk yi. Te sañuloo bañ a sax def taxyiirul munkar. Waaw, ta'muruuna bil ma'ruf wa nahawna anil munkar, mooy loolu mooy wane ni nun nooy xayru ummatin uxrijat linnaas, xeet wi Yàlla gën a tànn ci xeet yépp, muy xeetu sayyidina Muhammadin alayhi salaam. Fokk ñuy digle lu baax ba noppi di ko def nag, yow ñu koy digle, te bañ a bokk ci ñi nga xam ni da ngay digal nit ñi lu baax fàtte sa bopp. Waaw, jëfi téere, déedéet, déedéet. Kon su ko defee nag, li indi tey jii suñuy ndaw mel nii, te buñ ne ndaw ñi kat, moo ndaw loo xam ne dem na ba mën takk jabar wala takk na ko ba am nay doom, ba léegi nekk ndaw, ba léegi nekk ndaw, loolu am na. Waaw, kooku nag bu fekkee mi ngi ci nag yaataa yu mbéem ca la yar ay doomam, mbokk yi. Waaw, day gis xale bu góor bu am 20 ans takk jabar, Bala muy am 30 ans am ay doom, am jigéen ju amagul 20 ans sëy, bala muy am 30 ans am ay doom, njaboot. Nga gis jamono léegi mel ni dafa gën a gaaw, yàqute gi gën a yomb lool. Ndax lan? Jumtuwaay yi bees yi, alal ju tuuru ju bari ji, te tey jii la fitna gën a bari. Jamono yi sama maam musuma dégg ñu ni diw am na milliard fii ci Sénégal, déedéet. Bis bi sunu maam yi di dund, nun ñi nu fekk ko, waaw, ci année 70 yi jëm si année yooyu mën nga ko dégg, waaye nga xam ko diw mi nga gis ko ci image ni moom milliardaire la, bariwul la. Loolu laa bëgg a wax. Kon nag tey jii gis nga ko ni milliardaires yi bare, waaye tey jii la nit ñi gën a mën a reyante ngir xaalis boobu, ba loo xam day gën di bari nag, di gën a indi catastrophe. Loolu te mënoo koo ñàkk. Est-ce que doo ci ànd ak sa sago? Danga ci ànd ak ngëm Yàlla. Yàlla tracé na la ni ngay wuute. Yàlla xamal na la ni la arme bi ëpp solo ci àdduna mooy alxanaa, mooy doylu. Waaye alxinaa muy am koom, munoo ci am loola doy. Loo ci am ni su ma amoon baneen, loo am ni su ma amoon baneen. Waaw, ku dul suur nag lañuy mujj jàpp loxo bi rek. Loolu mooy àdduna mii. Képp koo xam ni yaa ngi koy dékku di ko dàqati, doo ko dab, fu mu la woo nga fekk ko fa. Jàpp loxo bi mooy dañuy mujj rek laxas la, dugal la ci bàmmeel, nga dekki naa ay su ma yëgoon, ay yàllante kon, cay su ma yëgoon, ay ndekete yoo, cay man fu ma jëm, cay xanaa nangam. Yooyu kalaam faarix la, yooyu benn amu ci faayida, mbokk yi ci Yàlla. Waaw, nañu delloo si waat suñu bopp, mbokk yi, xam ne Afrique gii ni mu mel, nga xam ni mbokk mi mi ngi ma koy wax, sëñ Ndong, mu mel ni ñun dañoo jébbal suñu bopp tubaab bi ginnaaw bu ñu ñëwee coloniser nu ba naxee nu istiqlaal boo xam ne mooy indépendance boo xam ni ciw tur la rek, forme bii, waaye ca fond ba wax dëgg Yàlla ba léegi li am njariñ ci suñu réew mii, ñoom ñu ngi koy jël di ko yóbbu din ca coppatil, fexe ba def nu nu nekk nun seeni baykat yoo xam ne noonu di bayal cacao, noonu di bayal gerte, noonu di bayal nangam, noonu yooyu. Ndax bi ñuy joxee Afrique indépendance it, dañoo daal di fexe ñoom ba Afrique amul grand industriel yi nga xam ni ñoom ñooy nekk ay société di liggéey, déedéet. Waaye dañ leen a fexe ba waa Côte d'Ivoire ñoom ñu leen di bayal cacao, Sénégal ñuy bay gerte dugub, meneen réew di bay nangam, ñii di bay coton. Ñu fexe ba mine yi ne ci biir réew mi ñu di ko exploité, or ba ne Sabodala ñu fexe ba di ko jël, 100 bu ñu am jox lu 10 ya. Waaw, ku jaar ak yow fii te yow moo lay formil ñi nga tudde ay boroomi xam-xam, mooy former say intellectuel, say njiitu réew. Loolu du mus a jóg, du mus a jeex, ndax ñi ñuy former ñoom it dañuy kontaan ca jiitu gi ñuy jiitu seen majorité yi ne fii. Ñi leen di former ñooy seen jëwriñ yi leen nekkal ca kaw, ñoom ñu nekk leen fii ci tool bi muy Afrique. Xam ni ci wàllu taarix sax ni Afrique bindoo, ni mel ak liñ ñuy jàngal, loolu tubaab yi ñoo ko créé ni Afrique nii la mel. Boo doon lim tey jii leen waroon xam te mu am fii ci Afrique nekk ay réalité, dañ nu ko nëbb, wax nu leneen, ndax nu leneen. Kuñ fi nettali ni ab xarekat la woon ci Afrique, lañ ciy gën a siiwal loola lu koy wàññi la, lu koy minimiser la. Ku gën a sonal tubaab bi, jëflanteeg ñoom, rey ci ñoom, yaa ngi dégg, duñ ko jox anwaan bu baax. Nun nu tëdd ci nelaw yooyu rek. Ok, kañ la ñuy yeewu? Kañ la ñuy yeewu? Africain bu fi jóg amutur am xel ba nar a yeewu, sa moroomi africain soit ñu sàkk la pexe, wala ñanu colonisé woon daal lay tuxal yóbbu la, wala ñu sàkk la pexe ñu daal lay jëbolise ba sa moroom yi ñëw di la reetaan. Sénégal gii ñu fi jaar te bu ñu leen diglu woon nag ni réew mi weesu na fii, waaye fexe nañu ba digluwuñ leen. Yeneen réew yi tey jii di jëfe di jariñu seen xam-xam, bokk na ci kii ñu tudd suñu université bi mooy Cheikh Anta Diop. Waaw mbokk, yeewu jot na de, yeewu jot na. Mbokk mi ne déedéet, yeewu sax dafa wees. Waaw, roy dàq nag moom baaxul ci jullit.
Baaxul ci jullit de. Waaw. Kon nit ñi toll nañ foo xam ne fi ñu toll nii, luñ am nañ jël, luñ am nañ jël. Ab jullit warut a dunde noonu. Seenu dundin metti na, am am bi jafe na ci ñi ëpp ci jullit ñi, ba tax luñ am nañ jël, déedéet. Seen am am jafe na ba tax na bañ ñoo lekk riba wala lu xaraam. Ab jullit du doxe noonu, du doxe noonu de. Waaw, ngëm gi woyof na, xol yi tamit yàgg naa dunde bànneex, ba tax na léegi po mi jox nañ ko gëdd goo xam ni, te li gën a metti po moo xam ni ci turu diine ci lañ koy adressé, ci turu diine. Waaw, ab jullit du doon koo xam ni day nokk rek imaa imaatan, laa takunu imaatan taquluuna in ahsana naasu ahsana wa in salamu zalamna. Déedéet. Waaw, al toppe joo xam ni yow daal fu majorité bi mbooloo mu jëm nga jëm fa, bu ñu nekkee ci lu baax di rafetal nga nekk ca, bu ñu nekkee ci loo xam ni tooñ Yàlla la, mooy Yàlla la, nga nekk ca rek. Yow daal meloo nen ba boo doon xool da nga naa waaw, diwum démb mi ak diwum tey mi ak diwum suba mi, moom kii wan melokaan la, kii moom mooy kan. Da ngay xool Cheikh Yérim boobu wax ni projet de loi bii ñuy doon def ba bëgg ko déposé àllarba, buñ ko déposé Sénégal bu ko wotee dañuy téye, duut ñu am dimbal. Ci même Cheikh Yérim bi moo doon wax bi Sonko ñëwee bureau ba mu ni ko yow li ngay diggee, est-ce que yow boo toogee di nga ko man? Sonko ni ko gis nga taxe yi ñu waroon fay ci état bi te ñi nga xam ni dëkkuñu ci réew mi war koo fay te fayuñu ko rek, tey jii loolu buñ ko récupéré woon rek, maanaam muy encouragé wane ni Sénégal ñoom mën nañoo am xaalis boo xam ni dañ koo jaarlewul yoon, waaye buñ ko jaarlewul yoon dañ am xaalis boo xam ne rek dañ ci mën a lijjanti seen yu bari. Tey jii mu bëgg koo faxas ci ni ndax projet bi bu jàllee ngir ñu def góor jigéen mu araam fii day am lu mu xañ Sénégal. Yow doo xam yow ban Cheikh Yérim ngay gëm, ban Cheikh Yérim ngay gëm. Waaye nag mbokk yi, kenn ku ci nekk moom boo xoolee mooy kan, natt ay waxam ak ay jëfam rek daal di xam kii moom bu waxee dee la bett wala bu waxee du la bett. Waaw, du la bett. Mbokk yi, kon noo ngi ci fan yu mujj yi ci atum 2021, bëgg dugg 2022. Yàlla nañ ko fekk noonu yéen waa Taskir yëpp. Mbokk yi, ñun ñëpp Yàlla nañ ko fekk ak jàmm, ànd ak wér. Jàngoro bu ci waaye yoroon ni at mi jeexe na, jàngoro ji jeexe noonu ci yow tàkk tàkk tàkk. Projet yi nga doon defit mu të, na ko Yàlla ubbi nga door ko tem àgg. Yi demoon ba ci digg mu taxaw, na jóg, na jóg. Pexe yi noon yi Yàlla na ci Yàlla musal. Yàqute jamono, ngëm gu doyadi, waaye yépp nag yow ay soobu nag ci jëm ci sa borom, jéema yeewu nag xam bàyyi yoonu iblis bi nga xam ne ci lañ jaar, yokk sa jaamu Yàlla lool. Ndax lan? At mii kat jàll na di 12 mois, waaye nelaw nga ci nangami weer. Defa nañ calcul bi ci at yi nu weesu yépp, ndax kii tëdd rek minuit bu 6 heures mu jóg nelaw 6 waxtu. Mbokk yi, kooku defar rek 6 multiplié par 30 dee la jox daanaka lu mat 2 fan ak genn wàll ci weer wi nga nelaw ko ci. Bu at mi jeexee daanaka yow di nga nelaw 3 mois yi yépp da nga koo nelaw, ak yeneen yi ngay def ci bëccëg gi te amul njariñ ak mooy Yàlla yi, maanaam sa temps bi lu bare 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 rek. Mooy la Imaam Xasaali doon wax ni kuy nelaw sa guddi yépp sa genn wàllu dund da nga koo nelaw, sa genn wàllu dund da nga koo nelaw. Waaw, nga xool jitaay yi nga xam ni yaa ngi ko ci seetaan, loo xam ni bëre la, football la, théâtre la, nangam nangam la, yoo xam ni lor ja ëpp njariñ la. Nga xool nag par rapport jaamu Yàlla yi moom num toll yi nga weddi, jàng alquran wala def ay askar wala di def ay rakaa wala di def tafakkur, muy xalaat num toll, loolu day tuuti lool ci kanam lale.
Ci kanam la te la muy tuuti tuuti, est-ce que nangu nañ ko? Est-ce que jox nga ko yitte jëm jëm war a am? Ginnaaw xamoo yooyu nag, mbokk yi, yëgal ni dee mën naa am booy génn ci bunt bi rek mi ngi lay xaar, moo la gën a jige sa loos wi. Nun kenn kenn xamul. Waaw, lu demee noonu nag, Yàlla ni nii nga koy fugloo mooy lan? Mooy nekk ci li Yàlla digal rek ba dee buy ñëw, lu mu la bett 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 rek, rey na la ci biir ndigal. Du la rey mukk ci biir tere yi, mukk, du la mën a bett mukk. Loolu nag fokk nga téye sa bopp, sàmm say cër, xam ne ab sàmm nga boo xam ni da nga ñëw ngir bañ gàtt yi ruur. Gàtt yi ruur mooy loxo bi def na lu mu war a def, lu wërta def, wala pëy bi def na ko muy sa awra, wala tànk bi dem na fu mu wërta dem, wala làmmiñ bi wax na lu mu wërta wax, wala nopp bi. Yu bari yooyu nag nga def ko ci at mi, yow doo góorgóorloo def istixfaar ci njeexital at mi. Da ngay góorgóorlu. Wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum suma tuubu ilayhi yursilu samaa alaykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mu'jizin. Ak istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa banin, amwaalin wa banin. Yëpp ay orientation la yoo xam ni borom bi subhaanahu wa taala, ndeysaan, ci téeréem bu tedd bi nga xam ni jullit bu ci xamul dara dara, Yàlla Yàlla yërëm la, waaye metti na trop trop te ci yow la. Ndax lan? Man di jànguma arab, waaw, ñu nangul la ko, waaye nag moom dañu ko firi ci ay langue yu bari yoo xam ni dégg nga ko te sa nopp yii dina dégg. Kon Alxuraan, ku xamul li muy wax wala ku ci xamul dara ci li muy wax, yow la neex. Am na loo xay moo gën a jafe, def nga yitte ba xam loola lu muy wax, di ko diglu, mu am solo ci yow torop torop, nga def jullit. Kon bal noo dugg ci meneen xët mi, dañuy bàyyi ba ëllëg incha Allah, waxtu jot na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.